Jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, bis bi di bis bu màgg bu rëy ci lislaam, te mooy bisu yawmul jumaa. Bis bu rëy la ci lislaam, bokk ci bis yi gën ci semaine bi. Ñu amati ci tawféex ju rëy, mooy ndigal li nu ki nga xam ne amunu ku dul moom, yaakaarun ku dul moom, muy Seyxina Cheikh Ahmadou Bamba, jox ñu ci ndigal, ndigal lu rëy rëy rëy, yoo xam ne ni mu ko waxe, koo xam ni sama mbég sa mbéga, digal naa la bu bis bii ñëwatee nga ñëw ñu ànd nga sant le ma Yàlla sun borom. Ma ci sof wala di fàttali waxi Seex Muntaxal Basiir, Yàlla na ko fi sun borom yàggal. Moom ni mu ko déggee te muy lu am solo, te wax ji rëy lool, mooy moom nan ko sant ba noppi doog koo santle Yàlla. Waaw, nan ko sant ba noppi doog koo santle Yàlla. Kon ñun murit yëpp, ñun taalibe yëpp, nan sant Sëriñ Tuubaa ba noppi doog ko wuyu si nag santle ko sunu borom. Ndax loolu kat yomb naa firi. Wax naa ko léegi, ma ni ci li nga laaj ci bisu màggal gi ak yëg-yëg man bi ma ci am di ko xalaat, te murit bu ne wala taalibe bu ne waxtu bu jotee bis bi ak li ko jiitu war nga di ko xalaat, mooy ba Sëñ Tuubaa di sant sunu borom ci yenn condition la nekkoon. Moom mi ni kaay leen sant li ma Yàlla, ndax moom demul ba ñëw doog a tàmbulee sant, ba muy dem la woote cantam, ba coono ya taree, metit ya gën xat-xat ya, ca la doon sante moom sunu borom. Ñun ñim woo nag ni kaay leen santale nu sunu borom, tan war koo sant ba noppi, ci yenn xéewal lañ koy sante. Waaw, foofu sew-sew bu rëy am na fi, mooy Sëñ Tuubaa nañ fàttaliku ni moom ci coono bu rëy rëy la doon sante, ci xat-xat bu metti. Ndax bis bii nga xam ne ci la jóge woon Mbàkke Baari ba keroog muy ñëw ci dëkkam bu tedd bii di Tuubaa, foo fi jàngat ak dundam coono képp nga fay fekk. Amul fenn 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 foo xam ni di nga fi dem ba gëstu Sëñ Tuubaa mi woote cant gi te doo yëg ni metti tartar ci la sante. Doy na sëkk musta am liberté. Waaw, te ñun bi ñu wooyee ñu di ko sant, am nañ liberté gu rëy buñ ko mën a sante. Moom nag mi doon sant suñ borom mosu koo am. Waaw, mus am féex féex ba, ndax at yem nekk Gabon maa yomb, ba nim jaaree Mauritanie, ba nim ñëwee Ceyeen, ba niñ ko indee Jurbel, ngir xat-xat yu metti yu tar ca waxam ju siiw ja, raamu masiri ila Jurbel la daa lazasin law ayanoo sharra ma fi sayri ma raamu. Ba mu fa ñëwee taxul at yam fa nekk yëpp résidence surveillée la nekkoon. Waaw, kon moom ba muy cant war nañoo fàttaliku ci loolu la, ci yooyu conséquences yi mu nekkoon doon sant boroomam. Ba li imaam wax léegi ci néeg ba, ba mu fa nekkee ci néeg bu xat ba, bu tar ba, néeg ba nga xam ni koor gam ci noonu duggaale, wax na ni ba mu cay dugg damaa jàppoon ni su ma fa duggee dinaa mën a féex ba man faa jaamu Yàlla. Waaye ba mu fa duggee mu fekk fa gobar, paaka, ràbb, xat-xat yu metti ak yañ fa def yépp. Ba tax muy wax: iza zakatu zalika al mabi wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nasi walakin sabba anil maahi. Nee na su ma fàttalikoo guddi yooyu, guddi Ndakaaru ya, du ma bëgg a jël lu dul xeej ak paaka ak jaasi rek songanteeg ñoom. Kon nag kooka bu nu dimbalee ci ndimbalam ba tey, ci woonu ci ndigal lii nga xam ni biñ ko ci wuysee lañ ko cay defal lépp mooma. Waaw, bu dul woon ak mooma ndax duñ ko tal ba di ko ca mën a sant. Waaw, bu demul woon ci géej gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Kon nag ginnaaw loolu moo na ko faggul sunu jéng ye, mu simpil ñu ko, sànnil ñu ko fële ba noppi nag woonu ni ñu kaay leen ñu santale ko suñu borom ci xeeti cant yiñ koy sante. Mu teg ca ni lu waay man la tàmbulee ci gileem ba ci ginaar, wax dëgg Yàlla bëgg na noo dimbali. Waaye yooyu yëpp ak yem àndal Ci buñ koy sant mooy ñu sol la gën a rafet, toog fa gën a rafet, di xewloo xeeti masrubaat yi ñuy naan yépp yuñ ca bëgg di ko naan. Kon nag war na noo xam ni dañoo bëgg a dimbali. Waaw, loolu kon murit bu ne foo mën a ne ci àddina, bu bis bii ñëwee war ngaa mën a xam ne bisu Sëriñ Tuubaa ñëw na. Waaw, am na as gor yi dañ daan wax naan boo ko Musaa teral danaan Yàlla naa fekke sa bis ba man caa feeñal sama cant. Waaw, kon nag ku Sëriñ Tuubaa ñor, wala koo xam ne bisam sa mbéga, wala koo xam ne defal na la te nga yëg ko, ana mun a war a taxawee ci bis bi. Waaw, bis bii di bis bu rëy ci ñun. Waaw, waxoon naa la ko rek, doyoon na sëkk sëriñ ci bim ñu andil, ndax koo gis muy dox xam na ni la muy sabablu wala la muy yëngu lépp mucc rek la bëgg. Waaw, mucc ca sawar rek la mu bëgg. Waaw, moo tax ba suñ borom ne sa liggéey bi mat na, la nga doon wut am nga ko, am nga ngërëm fu nit nekkoon doon liggéey ku mel ni yow, ngërëm lu mosoon a am bañ du ko jox bis ni ki tey am nga ko. Waxal loo bëgg ñu defal la ko. Waaye damay wax ni bis bu set bu ko neexoon la muy ñaan yem ci moom, bu ko neexoon ni la muy ñaan yem ci taalibeem, waaye baatu xaw mu la jiite te képp koo xam ni ci baat ci mbindeef nga yaa nga ca biir. Kon xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp wax naa ni kon bis bii bu ñu xamoon li leen ci Sëñ Tuubaa ëmbal ak li mu leen ci ñaanal, ñoom ñëpp ay buur santale ko ci Yàlla. Ndax koo xam ni dem nga bañ ni la loo ñaan tey ñu defal la ko, ndax lépp loo jaayante woon ci coona, ci mettit, ci tartar, ci lépp, bis ni tey contrat bi mat na. Waaw, mu ni lan ijal rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Waaw, kon nag loolu war naa tax ñun ñëpp, jullit ñëpp, taalibe yëpp, ñu daw ñëw fëx santale ko Yàlla. Waaw, biir googu nag ci santale gi ñu santale ko suñu boroom, ñu xam ne bu ñu amee lislaam ju rafet mooma, bu ñu amee aj guñ nangu mooma, bu ñu amee julli ñu nangu mooma. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu xindal ilaahi wa bihi nujaddidu. Waaw, bu ko yeesalul woon du yombi nii mu yombe ci ñun bañ mën ko cee liggéeyale nii mu ko bëggee. Waaw, da ko bay ba mu set wicc, mu xutti aw xàll wu rëy ci biir ni ñu dox leen. Waaw, moo tax la ca waroon a jam-jam, la ca waroon di metti metti lépp dañu koo dindil mu yomb ci ñun lool. Kon nag loolu moo tax bis bii nga xam ni amuñu lu dul moom, su ñëwee taalibe yëpp, jullit ñëpp fax jëm si ci dëkk bi. Loolu nag li ciy firndeel mooy la ko mag ma waxoon, bu yowmal xiyaamee may doon awakaab suñ borom ci yow, xaw ma loo defal suñ borom waaye fay na la. Waaw, boo xoolee démb ak tey ak li ko jiitu ak bërki démb, waaye li ciy gën a yéem mooy ndaw ñi ñëpp fëq. Waaw, te loolu mooy dalal am xel, ndax boo demee ba la ëpp cim réew ci jeunesse ba ñëpp daw fëx jëm ci Sëñ Tuubaa, loolu mooy la ko sëñ ba waxoon, xaw ma loo defal Yàlla waaye fay na la. Kon nag ñu yëg ni moom la muy waxoon ni la ma jaayanteeg sunu borom ëllëg yowmal xiyaam dara du ci fecceeku. Waaw, jaay na ko, jënd na ko ba noppi. Waaw, nee na dara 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 du ci fecceeku. Kon nag ñun ñëpp ñu maase lam waxoon, nee na daal ku may sant wala ku ma bëgg a yëg na nga xam ne xorom naar bi moo fi indi xorom si. Waaw, kon nag noonu ñu ko xamee noonu lañ ko yéenee ñëpp. Cheikh Moustapha al Karim noonu lañ ko yéenee ñëpp. Mooy moom ab wéeruwaay la, ab làquwaay la, wéeruwaay la, làquwaay la. Waaw, wéeruwaay la, làquwaay la moom Sëñ Tuubaa. Loolu mën naa jox la xissa bu gàtt bu ñëpp mën a xam ni ab wéeruwaay la waaye ab làquwaay la. Ba mu demagul ci géej gi nekk fii, buur bi ñu doon wax Sàmba Lawbe, macha Allah, daraja ci ko suñ borom mayoon, xam ni mooy yilifoon Jolof. Ba ñu yóbboo sëriñ bi ci géej gi tam fekki ko fa, ba ñu leen di sànni ji moom lañ boole woon. Ba ka nga xamee ne ñëw na si ñanteeg tubaab yi, kenn ci ñoom di leen kii ngeen di jéem day mën naa ci moom dara.
Bu ngeen ma ko joxee ci waxtu yi balaa subaa dinaa ko sànk. Ñoom te boobu jéem nañ leen man lépp. Ñu ne ko ah kay ñun kay loolu rek lañ bëgg. Mu ngi leen dinaa ko sànni ji foo xam ni comme fa mos a sànni mosoo ñëw. Waaw, sànni ko ca àll ba nga xam ni fa la gënoon a yéeme nekk, mooy jinne ya, rab yu metti ya, ña nga xam ni maanaam kuñ fa mos a yóbbu rek kii seconde ñu jëfandikoo la. Ba ko tubaab bay yóbbu, waaye da caa boole waale Sàmba Lawbe, boole waale ko. Waaye li ma la bëgg a wax ni la wéeruwaay la, làquwaay la. Waaw, Sàmba yilifoon fii Jolof, am fi daraja lool. Bañ leen boolee yóbbu ci àll ba, sànni leen ci wir wir ci àll ba. Bañ leen sànni, sëriñ bi si jaadeem la yor ak ñaari gaalam ak Sàmba Lawbe. Tubaab yi ni ko fa, ñu ni ko fa wurru, sànni ko fa. Sëriñ bi moom bañ ko fa sànnee, xemmeemul dara lu dul jëm ci suñu borom. Mu daal di kàbbar, fas yéenee naa fi la moom, fas yéenee julli, fas yéenee jaamu yàlla. Te koñ fa mos a yóbbu, waxuma la tal, da nga tal lu dul loolu. Ba nga xamee ni tàmbali naa julli, Sàmba Lawbe tiit, wokk ko ni ko li ngay def nii moom tëliñu ko, man de fii nga ne nii laa bëgg a jóge. Xanaa kon ab làquwaay la. Waaw, fii ma ne nii man fii laa bëgg a jóge Mbàkke, te yaakaaruma fi ku dul yow. Toog ci ginnaaw si jaade, bokk ci sëñ bi, si jaade bu yam. Sëñ bi julli ba noppi geesu, daal di muuñ, xool Sàmba Lawbe, xool ko muuñ. Sàmba Lawbe ni ko Mbàkke, sa ree yi ngay ree xajul fii, man de jóge fi rek laa bëgg. Mu ne ko ndax xam nga lu may ree? Waaw, ndax xam nga lu may ree? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Sàmba Lawbe, fa nga ma ne woon maag yow xajuñu fa, ak fii ñu ne fu gën a yaatu. Waaw, fa nga ni ma woon maag yow xajuñu fa, ak sama sijaade bii nga bokk ci sama ginnaaw fu gën a yaatu. Xam wax da ko noonu xajuñu maag yow Jolof. Waaw, xajuñu suuf si ma yor yëpp, yow maag Sëñ Tuubaa xajuñu fi. Mu ne ko sama sijaade bii ma lal nga bokkatu ci nag, fa nga ma ne woon xajuñu fa. Waaw, ak fii ma ne nii maag yow nga bokkut sama ginnaaw, mu nga bokkut sama ginnaaw, fan moo ci gën a yaatu? Sàmba Lawbe ni ko man jóge fi rek laa bëgg. Waaw, kon nag wéeruwaay la, làquwaay la. Waaw, man de Mbàkke jóge fi rek laa bëgg. Waaw, mu ne ko li ma lay digal daal soo ko defee ñu jóge fi. Waaw, sëñ ba ca mbaaxam ga ne ko bootul ci sama ginnaaw. Waaw, jël walisam ya nga xam ne amul kenn ku la ne maa ko jox walis ya, amul ku la naan maa ko ko ŋàbbal, waaye moo jël loxoom bu sell ba téye ko, bokk walis yi. Moo jël loxoom bu sell ba bokk walis yi, bokk ko Sàmba bokk ci ginnaawam. Mu ne ko liy sart bi mooy na nga gëmmu. Waaw, booba bëgg ko wax ni muy def bul xëppi mukk. Bi mu jógee rek Sàmba xool benn bët, bët ba tëf, bët ba daa yàqu ba ni mu faatoo benn bët la yor. Ñu ànd ki leen doon sànni ñoo ko jiitu fi, ñoo ko jiitu si waat. Waaw, ba mu ñëwee dallu dalloo dallu dallu moom ba xëy daal di fudd bég lool, ndax moom jeex na. Ñëw di xibaar si ni moom sànki na ko. Ñu ne ko ki nga yóbboon de moo la fi jiitu démb. Waaw, waaw, kon ndax du ab wéeruwaay, ndax du ab làquwaay. Waaw kay, loolu seede la ci. Kon Sëñ Tuubaa wéeruwaay la, làquwaay la. Waaw, lu wéeruwaay la, làquwaay la. Boobu xisa misaal la ci. Kon foofa ku làqe foofa, foofa ni mu soree, te Sàmba mujj na jébbulu. Wax nañ ni sax ba mu faatoo bokkut ak sëñ bi fu mu faatoo, waaye sëñ bee ko jullee. Waaw, te wax nañ ni ba muy waaj a faatu rek ñii ni moo julli gaa jiit, ñii ni ba mu faatu daal sëñ bee ko jullee. Waaw, booba nag moom ci ñi nga xam ni mën nañoo, ndax jamono jee toll foo xam ni moom weddikat yi, waaye moom mën na lu ne, te loolu amoon na ci histoire. Waaw, xañ na moom yaaral xafaaya bi aynil xalbi saaxiratan kama tusaaxidu ma taxtal akinaati. Waaw, ñi nga xam ne dañuy gis bëti bët rek, ñoom ñooy xool li yem ci miir bi, waaye borom xol yooya ñoo ñi nga xam ne borom egg dindi na leen serul masoon, dara umpuwul ci ñoom. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa foofa la nekk. Kon kooku xanaa sëñ Moustapha wéeruwaay la, làquwaay la. Fii nu nekk ci Daarul Marnaan, nga jëlaat fi keneen bala ngaa ñëw ci taalibe yi. Kon nag li nu am nan ko xam te téye ko. Waaw, li nu am dañ ko war a xam te téye ko. Waaw, nga xam ni Daarul Marnaan gi ñu ne, ke nga xam ne mooy seede su mag sa, te mooy buur Siin Kumba Ndoofeen. Xanaa Sëñ Tuubaa du làquwaay, xanaa du wéeruwaay? Lu mu ko waxoon ci xissa ba daa gudd, waaye dañ ciy tënk ni ba mu ñëwee di gis Sëñ Tuubaa fii ci Daarul Marnaan, moo waxal boppam, kenn wax ko. Ba mu nee tubaab yi kii la ngeen bëgg, bëggu ko, seen mbir daa mel ni ngeen jëm penku, moom mu jëm soowu, jotewu leen ak moom dara, bàyyi leen ko moom, yàlla rek lay liggéeyal.
Ba mu ñëwee seede soosu daari ci Sëñ Tuubaa lool. Ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa fii ne ko lu tax nga seedeel ma loolu? Lu tax nga seedeel ma loolu? Maanaam lu tax nga seedeel ma loolu? Ndax yow xamoo ma di ma seedeel loolu ba yegg ci jël sa manto nar koo teg ngir tay la ko. Sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga seedeel ma loolu? Mu ne ko xanaa xam ni dégg nga wéeruwaay làqoo déggal sàmm buur siin, xanaa xam ni ëllëg dana am te mooy yowmal xiyaam. Waaw, xam naa ni man mii de xam naa ni dara ji ñu am ci àddina ñëpp ñii ñu ko am, am na beneen bis buy ñëw boo xam ne sii nii foofee laa bëgg man nga dimbali ma fa. Sëñ Tuubaa ni ko nu ma la fay dimbalee? Mu ne ko gis naa ni bu ëllëgee yowmal xiyaam ba nga dajale sa taalibe yi ñu xéewlu ba noppi, na nga ma def nib sàmm di def loola. Loola mooy lan? Mooy bu ñu lekkee ba pare bitil ma. Loolu rek laa bëgg foofa, ndax xam naa ne dana ñëw, ndax booba tuub jugóog dugg jébbuloogu, ndax xam naa ne dana ñëw. Sëñ Tuubaa ni ko ëllëg yowmal xiyaam du ma la def noonu, waaye dinaa la boole ci seed ñi fa gaa yu baax ya ña dee woon ci lislaam, fañ dekkee yow fa ngay dekkee, ndax sa seede lii nga ma seedeel. Xanaa kooku wéeruwaay la, ab làquwaay la. Wéeruwaay la, làquwaay la. Kon nag koo xam ne Yàlla taw feexal na la nga am sëriñ bi, doy na sëkk, doy na sëkk wéeruwaay, doy na sëkk ab làquwaay. Waaw, kon nag nañ gën a yeesal sunu lépp jëmee ci moom. Wax naa ko tey ci suba, ma ni danoo ne ci tëjub xarnu ci Sëñ Tuubaa, muy 100 at yi mu fi jóge woon. Kon luñ ko mos a defal defuñu woon dara. Man nan ub boobu xarnu jaayante waat, fas yéene koo gën a liggéeyal, fas yéene koo gën a topp, fas yéene gën a bëgg ay jaar-jaaram. Waaw, ndax ñun sunu jaamu Yàlla, sunu julli, sunu koor, sunu lépp nañ ko ko jox addiye. Ndax mag mu baax ma waxoon na ni jox ko addiye sax day tax mu gën a ñoŋ. Waaw, boo ko joxee addiye day tax mu gën a ñoŋ. Waaw, day tax mu gën a ñoŋ, gën a baax. Waaw, kon nag sëñ Moustapha, dëkk bi tey ku fi ñëw xam ni dawlatul xaq ila saa. Waaw, dëgg ba yomal xiyaam. Waaye nag albaatin léegi la yem. Caaxaan moom ñamaandaloon te nekkoon caaxaan seen biir jeex na tàkk. Waaw, dëgg googee mu wamatoon moo sax ba tey. Moo tax nga jaar ci dëkk bi, foo jaar xëlëf-xëlëf ji yëngu be yëpp. Waaw, jamono nag soo demee, li may bëgg wax mooy nit ñi lenn moo mën a am, nga dégg wala nga gis. Ñaar yooyu rek am, mooy loo dégg wala nga gis. Boo nee dégguma, ña fi newoon yaa ngi gis. Kan ngay gis? Mooy ki ko fi nekkal, di al mujahidul akbar Sëriñ Muntaxa radiyallahu anhu. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ëpp nu fuuf naafile ya, ëpp nu fuuf taxawaaye ci jaamu Yàlla. Li ma ko waxe ba juma ji moom leer gisuma ko, waaye jële moom bér na ma ni julli ji na ca magga, ca coono ya, ca bari xam-xam ba lool te dara du ci feeñ. Waaw, ku bari xam-xam lool te dara du ci feeñ. Ndax lan? Bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax lan? Akuk taalibeem. Ndax lan? Fonk doomu aadamaam. Ndax lan? Akuk wayefam. Ku jamonoonte kooku nag ci jamono lay sa warugar mooy nga xool ko fu mu tegu tànkam ñu teg ko fa, te xam ne lépp a ngi ci Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa léppam a ngi ci moom. Waaw, léppam a ngi ci moom. Waaw, la mu wax rek nañu xam ni daal la mu waxoon ni naar bi moo fi indi xorom si. Waaw, naar bee ko fi indi mooma. Waaw, mooma du kenn mooma. Waaw, moom moo nu dimbali rek. Waaleykum salaam